Seeni mbokk bàyyi nañ ko Makka ak yu nekk ne. Léegi ñu xam ne islaam xam ne kon li nga xam ne moo mën a taxawal diine ji, moo ko mën a dëgëral, moo ñu bennoo, waaye jaarale ko ci ak mbokkoo boo xam ne mooy yëkkati baatub Yàlla bu kawe boobu yi. Looloo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël muhaajirun bu ne mbokkale ko benn ansaar, la ko kii mooy sa mbokk ci diine. Ba ñoom sax daanañ dem ba di ko jëmmal, ba nga xam ne da ngay bàyyi xaaj sa alal ji jox sa mbokk muhaajirun mi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boole. Ba moo def Alxuraan naan wa yuuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Nga xam ne da nga koy bàyyee li nga xam ne yaa ko moomoon, donte sax yaa ko gën a soxla, waaye da nga ko bàyyee. Kon mbokk googu yi moom lañ doon waxtaane tey, te mu nekk xéewalu suñu borom. Ginnaaw bi ñu ci soññee si Maam Mor ubbee na ko fa asbaxtum bi nihmatihi ixwaana, nga xam ne xéewal la boo xam ne suñu borom moo ñu ko indil. Kon moo tax mu mat a fonk bu baax te mat a waxtaane. Léegi nag mbokk googu lan moo koy dëgëral ak lan mooy ay cëslaayam ak yooyu, moom la doon wax na ci juróom yoo xam ne yu am solo la, yoo xam ne xëy na ba doon topp waxtaan bi danga ci gën a am lu gën a yaatu. Muy dimbalante. Ki nga xam ne da ngeen a bokk pas-pas, bokk diine, boo ko tanee da nga koy dimbalante, rawatina nag ci jamono jii nga xam ne nit ñi soxla nañ ndimbal lool ak ci jamonoy weeru koor gii. Te loolu Cheikh Mamadou Mountakha soññee na ci bu baax a baax a baax, moom it mu ngi dundal loolu nga xam ne sëriñ bi jàngale ko woon na ko, te islaam soññee ci bu baax, ndax suñu borom moo ne wa taawanu alal birri wa taqwa an ta'tadu wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Nga xam ne loolu suñu borom wax na ko ci Alxuraan, sëriñ bi itam jëmmal na ko, waaye Cheikh Mamadou Mountakha ci la ñuy woo ñun ñëpp ngir ñu mën a dimbalante. Kon loolu bokk na ci liy dëgëral mbokku islam boobu, mooy ñu dimbalante ci anam gum mën di doon. Waaye it ak bëggante te Yàlla rek tax, comme ni ñu ko junjee ci wax ji rek, wa ahbibil mu'mina lil imaani wal tubxidil kaafira lil kufraani, ngay bëgg sa mbokku jullit te Yàlla rek tax. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yuhibbu ahadukum hatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Kenn ci yéen gëmam du mat loolu ne dafa bëgg mbokkam ma li mu bëggal boppam, te bëgg googee nag na ko Yàlla rek lal. Waaye doo ne damaa bañ nit kat ndaxte lim nangam, damaa bëgg nit kat ndax lim nangam, déedéet, da nga koy bëgg ngir gëm gim bëgg, ngir gëm gim gëm Yàlla, waaye boo koy bañ da nga koy bañ ngir wedd gi mu wedd Yàlla. Te loolu Cheikhul Khadim moom it daana ñaan Yàlla xiir ko ci bëgg mboolem jullit yi te Yàlla rek tax. Wa aghrina bi hubbihim li wajhika wa aghrihim bi hubbina fa nasluka. Loolu sëñ bi daana ko ñaan. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne mooy dëgëral mbokk islam googu, mooy nga bëgganteeg nit ki te Yàlla rek tax. Waaye bokk na ci li muy dëgëral tamit, wax na ko, muy di laabirante ak diina ak nasiha. Looloo tax sëriñ bi moom kum mosaan a gis diina ñor la, dana la bindal ci ay laabire yoo xam ne yii ci ay tomb la ko def, yii ci ay way la ko def, yii ci ay kii la ko def. Murid itam yàgg na leen a laabire ci lu mel noonu yi, surtout nag ñi fekk ko koo xam ne ab jullit la fu mu mën di nekk rek, bul noonu moom, wala taadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allahu. Loolu jullit yëpp la ko boole. Loolu tamit feeñ na ci waxtaan yi bu baax, muy di